Ko ci Assemblée nationale, waaye aussi ñeel par rapport ak yenn ci ay assemblée yu fi jot a jaar ak ni mu doon doxee, ci lan la ñu leen mën a xaarandi?
Bon, liggéey te ña nga ca teg ko ci maandu, maandu gi nekk ci ñoom fekk ñu ngi koy sàlloo. Beneen bi mooy Pastef dañu am sens am leader charismatique, am sens organiser seen parti, jàngat ci li fi xew. Gis nga par Pastef bi mu nee cumul non cumul rek fa la mbir mi am. Gis nga bu cumul amoon, da ngay am salaire fii, am salaire fee, wax ne non, salaire bi moom laay dimbalee sama njaboot, bi ci des moom laay politiquer kii waa koñ bi, am ay inconditionnel comme ñoo xam ne nii suñ la gisul duñ tekki, nga leen yónnee Wave ay 30 000 wala Wave ay nangam di pasar pasaree, te alalu réew mi dong ngay pasar pasaree. Da ngay dem ba dem ba ciy tibb di joxe. Noonu ngay tibb di joxe, da nga dem a dem ba jaaxal borom parti bi, day fexe nu mu la kiyee indiwaat keneen, te bu la indiwaatee keneen, keneen ki defaat ni mu defoon. Moo tax gis nga non cumul bi nga xam ne moo am ci parti Pastef dafa am solo, dafay gën a gunge projet bi. Beneen bi mooy da ngay may Sénégalais yi ak la presse surtout ñu def seen rôle, ak même l'opposition, parce que l'opposition li muy jariñ tey nii nga gisee ni dossier Jean Michel amul dara ak Cheikh Tidiane Dièye ñu topp ci ngër-ngër yi, bu ñu gisoon lu am dara dañ koy wax. Kon loolu déjà tu es averti parce que demagoo feneen, parce que tamit opposition bi ni mu waroon a def, comportement bi mu waroon a yor, xam na ne ki joxoñ nit ñu fal ko, kooku mu tàmbali di teg ay acte, ngay taxaw di yàq deram, di fekk foo xam ne li ngay wax du dëgg nga koy wax, parce que yaa ngi jàpp ne am na ay inséance yu ñëw. Maanaam élection yi nii mu amee nii, élection anticipée yi dafa dimbalewaale Pastef, parce que dafa tax ñu xam kan mooy kan. Xam nga Maître Moussa Diop bi gars yi di taxaw, Sonko dem di wax ak coalition Diomaye di leen wan ne Pastef laay demee, mu comprendre bi mu génnee dóor ci taabal yi moo ay mille xaw ma Charles Ciss ak yooyu. Est-ce que Maître Moussa Diop bu fekkoon ne dem na bàyyi rek bañ a def loolu, est-ce que xam nga ne moo gënoon a am sens ci ñu def ko ci liste Pastef mu ne, parce que Podor la nekk, parce que Podor mënoon nga jàpp ne Pastef mën na ko bañ a gagné wala fële naa nga. Est-ce que gis nga score ya fa nekk, même bu fekkee ne Takku Wallu dañuy gagné, da ngay gis ne buñ leen ci benn bureau duñ leen gagné dara.
Matam aussi ñoom fa gañe.
Voilà, loolu est-ce que man foofu rek laa jàpp ne fa la Macky Sall mënoon a amee dara. Yeneen yëpp damaa jàpp ne wàllu ko fa ëpp doole, c'est dommage moom moo perte. Mais Pastef loolu daf ko dimbali, muy l'opposition dañoo teel a wane seen bopp. Macky Sall mii nañ ko surveiller, tekkiwul ay jaajam, du woon Abdou Mbow mooy topp di wax, parce que li mu bëggoon mooy rendre ce pays ingouvernable, ñaari institutions yi muy assemblée ak fële daal di ne nii ba nga xam ne président dootul am benn lu mu ma marge de manœuvre.
Xajamal pour 2029.
Non, marge de manœuvre pour ñëw los dombaane ci moom. Bu ko defee ñu isolé Ousmane Sonko, nga xam ne dootul bokk. Attention, parce que bu li mu doon wax noonu ci leen naan ay institutions yi dañoo jaxasoo wala nangam nangam ak yooyu dañuy ñëwaat restauré waat nangam, yooyu yëpp c'était pour Ousmane Sonko. Gis naa nag ñu baree bare ñoo xam ne tamit lii may ñu gars yi jëfuur. Gis naa seen góoru mbootaay googu, góoru mbootaay yooyu nekk ci Public SN, Adama Fall ak Doudou Coulibaly. Doudou Coulibaly moom damaa xamul daf da ab daa dëgg liggéeyu jàmbur wala nu mu demee noonu ak yooyu, ku nekk wax na. Te li mu waxoon yëpp, Aïssatou Diop Fall naan non, bu Diomaye li mu kii moom la Sonko teg bët ba fi ne nii, nan nga ko gisee li mu taxaw moom Sénégalais dañ koo kii moom parce que kee daa yaru daal.
Vision bi mu doon wax ne gars yi
Gis nga Diomaye président de la République, ku naan la dalaa bëgg bañ Sonko bëggu la. Yooyu tamit daf ñu ciy dimbale, maanaam élection yi nii mu demee dafa tëj gémmiñ yëpp. Mais noonu tamit la war a tëjee ñi nga xam ne ñi ngi doon nekk di mën a togg ay ambition yoo xam ne suñ koy togg dafa mën a def, dana mën a affaiblir parti bi ak jafe-jafe yi am yëpp fépp. Ousmane taxawaat téyaat drapeau bi ba nit ñi, parce que am benn leader dafa am solo. Mais am plusieurs leaders dafay jaxase affaire yi. Maanaam ñu xam ne kii la. At yi ñuy def yëpp moom la, mu baax moom la, mu bon moom la. Léegi nag moom nag ci foofu nag la ñuy war a ñëwee nag, muy justice tamit dafa war a taxaw fort. Parce que nag mënuñuy liggéey réew mi muy am ay ruubekat yoo xam ne taxaw di fen seeni fen teguñ ko fenn. Cheikh Yérim Seck li mu taxaw wax giiñ police yooyu, élection yi ci lañ nekkoon, boo kii woon mu am lu mu taxaw, mais nekku fi benn intouchable. Ñun amuñu benn complexe beneen dëkk day mën a yaru.
Taxaw wala mu taxaw fen, ñu boole ko fen nuus ci kaso bi. Fa fenkat yi dem ñu mocc ko ndax mu bàyyi fen, parce que moom danger la pour boppam. Ñooñu nag faaw mu am justice bu fort. Yooyu noonu maanaam réew mi mënul ñu koy liggéey, ay nit di caaxaan di wax loo xam ne mën na koo taal wala yu demee noonu. Ñooñu waxatuma sax pour mayaat Cheikh Yérim occasion mu teg, mais li mu fenal police taxaw ne ñoom ñoo génne nangam, mais loolu dañ ko war a lijjanti. Cheikh Yérim maanaam mu dem ma ne ma ne déedéet, non, dañ ko talul woon jamono yii procureur gis nga foofu damay wax premier ministre Ousmane Sonko.
Dénonce boobu moom police dafa waroon procureur sax moo waroon
Yàlla wax naa ko fi, waxaat ko fi, nam ay mayam toll ci yow, noonu la sa responsabilité toll ci yow.
Moo fi
Responsabilité yonent yi bokkut ak bu wàll yi, wàll yi mënuñoo bokk ak sama maas gi. Doole ju mel ni Yàlla masu ko fee may kenn ci sénégalais ngay dund fekke ko, masta am. Du Amari Ngoone Sawel, du Lat Joor Jóob. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla may sax bi muy dund, mbooloo mi ko nanguloon tolluñu woon ni ginnaawam la ñuy doog a comprendre. Maanaam li may wax mooy mel ni yonent Yàlla Yunus bi ko Yàlla yónnee ci kiyam mu leen di woo. Abandon de poste sax suñ koy wax ci moom la, bu amee yonent bu ko def moom nga koy giñ, parce que bi mu leen wooyee ba dem ba naagu jàpp ni ñi dootuñ gëm, daa jël gaal di dem feneen. Lam leen waxoon dig leen ko, bu dig bi ñëwee far Yàlla natt ko gaal ga di kii ñu tirage mu ñu sànni ko ci géej gi, far jën wi wann ko, deewut, muy déggalu. Ndekete lam doon wax waa peuple am di leen ci woo ci lu baax, moom ba mu leen wanee ginnaaw signes yi bi mu feeñee, buur ba daa wëlbatiku ne leen ah lii fi nekk, njëkk a jéggalu moom. Ñu doon ay jullit àqan. Ba bi muy ñëwaat, bi mu sauvé ba Yàlla may ko mu mucc, mu taxaw dégg nu ñuy wax ba wax tudd baatu Naynuwaa, moom jàppoon na ne Naynuwaa raaf na, parce que na Yàlla di mbugale askan wu ko bëggatul mooy maasale leen, noonu la leen def. Ñu ne ko ah am na kay benn buur a fa nekk bu baax, benn yonent bu fa jaaroon doon leen woo ci lu baax, comprendre ko, mais ba mu demee après lañ ko comprendre ci leneen di Yàlla nag. Maanaam moom waxam moo leen dimbale, waaye fekku ko fa. Ginnaaw
Daal mel ni daal ji bi. Xaaru ko fa mu ñor.
Xaaru ko fa.
Mu ñor mu gedd dem, Mu gedd dem.
C'est très important. Mais nga ñëw di woote surtout ci temps moderne nii, tentation yi mënoon a am yëpp, ñu mënoon laa teel a àjji rey la. Yàlla maanaam grève de faim bi mu koy def, loolu lu ne xajoon na ci. Lu ne xajoon na ci. Yàlla bàyyi la fi. Kon may yooyu la Yàlla may, daf la liggéey. Ousmane moo mën a liggéey Sénégal. Bu ko defut, gis nga li góor gi Maguette Sène doon wax ci ndénkaanay Cheikh Anta Diop yooyu ci Macky Sall. Bu ko defut lu ko rawee dal kii de.
Voilà.
Moo tax réew mi bu mu ci xool kenn na ko liggéey.
Voilà.
Liggéey gi nag weesu nit ñi discipliné, parce que c'est très important.
Am na solo.
Su ma wax discipliné mooy da nga koy commencer sa bopp yow. Sa doom du jalgati. Tey jii bu doomu Ousmane Sonko jalgati woon, Yàlla tere son yóbbu, moo war a njëkk a doon exemple na ko kamiro yi waxee woon yonentu Yàlla Mamadou ne bu Fatima bu doon loxo Fatima mu ne ko tàppit dagg. Moo tax les militants de Pastef fait gaffe, maanaam nañ moytu. Parce que ñii ma gis nii ku fi dof doflu da nga jàpp ne dañ laa bañ te fekk bañuñ la, parce que ci yéen lañ war a njëkk a defee. Xam nga tey boo gisee Macky Sall gën a yàq dëkk bi, kan nga gis ku Macky Sall ànd ñu yóbbu ko ci yoon te moo gën a jubi di ay nit, te lii wane na ko. Abdoulaye ak loo ko bañ, am na premier ministre am dem na wuy ji, ministre am de l'habitat dem na wuy ji, ay directeur mën naa wax ku mel ni Madiba Diop ak ñeneen ak ñeneen dem nañu wuy ji, mais Macky Sall kenn kenn kenn. Te mënoo mënta ñàkk nga yore nit ci nguur am ñuy jalgati. Bu ñu tolooree benn exigeant pointage, nit ñi teel a xëy ensemble. Ma leen di wax ne député yii ñu yóbbu it nañu fas yéene doon ñu am jom, am ngor, exigeant ci seen bopp, fas yéene gën ay Guy Marius Sagna, fas yéene gën Ousmane Sonko en 2017 après mooy ci 13e législature bi. Ousmane Sonko boobu ñu doon gis ñu raw ko, parce que léegi li mu nekk mooy voilà li Ousmane Sonko doon nee na bala ñuy kii mooy ñoom ñu nekk ay maanaam ñu nekk ay kii ci seen bopp, autocritique seen bopp. Kenn du ci may kenn dara. Député bi bu mbir mi ñëwee càmbar ko, soo gisee ne santé gisu ci boppam nga ne leen lii du ma ko signé.
Voilà, am na.
Xam nga loolu ma Barthélémy Dias mii ñuy wax foofu Danaa ko fa xaw a bugguma ko koy tëdd, mais ci côté boobu bi muy nekk ci 12e législature bi andi nañ fa budget santé, mu ne ko buñ ko defaraatu du ma ko voté parce que nangam nangam ba affaire bee ko ëpp doole ñu voté.
solo, ça.
Façon boobu ni ko gii defee, ni ko Ousmane Sonko defee, loolu la ñuy xaar ci ñoom parti bi ba nga xam ne danañ wan nañ nit ñi comment le militant di comporté wu, mooy da ngaa war a participer don de soi pour la patrie. Wan nañu un leader nan lay def, mooy da ngay yiir sa njaboot. Bu demee ba mbir mi am ci doone man la man la, da ngay mën a joxoñ keneen.
Muy désintéressement total, mais war nañoo wane un type de député vraiment jàmbur dëgg-dëgg nan la war a mel. Mooy jàmbur nga, askan wi moom nga fa représenté, l'exécutif la, da ngaa war a càmbar, da ngaa war a enquête, da ngaa war a def lii lii ba pare justice bi dox. Ñu fexe nag ba nga xam ne justice bi ñii muy yóbbu, même bu ñu leen doon yóbbu ci yoon, heureusement que am nañu tribunal bu bees. Damay wax gars yi, am na ci dossier yoo xam ne dañ ko buux tribunal bee ca kii nu mu tudd bee ca Géejawaay, nga xam ne amul, dafa sax du mooy géej gi la fareel, nga xam ne la fay xew ku mu intéressé wu daanaka du la tee dem, du la tee dikk. Ñu afal tuuti tribunal bi, yenn grand dossier yu mag ñu teg leen fa, nga xam ne bu coow amee ñu leen ba mu ne cocc, te du tee ministre agriculture mën a doxal, transport lépp mën a doxal, justice doxal, ñu teg ko ci maandu. Ku yoon topp ñu topp la, comme ci ñu bàyyi. Loolu bu ñu ko defee, dama ne la fii ak 2 ans dañuy continuer di waxtaane Ousmane. Ousmane pareegu ñoo moom. Gis nga nii siin mel di la waxal waa ji bindoon Sansu wala di la waxal kii Mao ak yooyu, nu ko raw la ñuy nekkee di waxeewaat Ousmane Sonko.
Am na solo Saa Wolof. Jëwriñ Ndiassé, ñu gis ne que ki nga xam ne moom moo di Pape Alé Niang, nekk directeur de la RTS, daal dina àddu ci lu ñeel haute cour de justice, autant pour moi, bi nga xam ne jamono ji ñu ci bari ñu ngi koy xaarandi. La mu xam ne mooy ci weer bi la ñu jëm, maanaam d'ici janvier dinañu ko installé. Ñu ci bari jamono ji di xaar wala sax di xel ñaar ana.